Dama ne raar na ma def vidéo ci nit, raar na ma am li ma naqare tey comme li ma naqare tey jii. Xale bii, man su may wane ci nit, du ma wane ci moom lu ñaaw, lu rafet lay xool. Damaa dem ci TikTok am, xool photo bi gën a jekk ci moom, ma dugal ko, ndax ni mu mel jamono jii doy na waar. Ku jur yërëm, ku ko xool xam ne mi ngi dund lu metti, am lu metti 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 metti. May ñaan Yàlla suñu borom moom muy mën tey kattanal tey yëkkati jaamam. Yàlla na la yëkkati Fambaye, Yàlla nga dellu siwaat ci sa sago ba dellu siwaat nii nga mel, ndax elle a le droit de la santé, elle a le droit mu am jëkkër, am njaboot, te lépp ñàkk ko waral. Yàlla na Yàlla dolli sutura, bu ñu feebaree ñu am lu ñu faju. Ana bonne volonté yi Sénégal? Moo ne de daaw ba ren sunu état Sénégal moo ngi gis xale bii ni mu mel, ñu di ko seetaan. Nan waxante dëgg rek, dëgg Yàlla la bëgg, Yàlla rek moo bëgg dëgg. Daaw ba ren état Sénégal a ngi koy seetaan, presque 2 ans ñuy wax ci feebaru xale bii. Waaw, léegi nag bu ñu waxee état, état faale wuñu. Pourtant bi fi sunu oustaz amee problème, Taïb Socé, ñëpp a jóg cotiser, ku nekk dajale li nga am ba muy 100 millions, ñu fayal ko ko. Sénégalais yooyu jóguñu fi, ñoo ngi fi ba léegi. Ku bu kenn xeeb daraam, nañu boole sunu ay dërëm ak sunu ay tànk, lu waay mën def ko te Yàlla tax, ñu bañ a xaar état mu faj xale bi, ñu faj ko te Yàlla tax. Bonne volonté yi du ñu jeex Sénégal. Bu leen xaar état, ndax état bu ci mënoon da bu ko bëggoon a faj, faj nañ ko depuis daaw. Xale bi am na 2 at a ngi ni ñuy wax feebaram bi, ñu toog di ko seetaan. Mu war nekk xale bu ndaw, ku ko ci juróon ci ñoom, ku mu ci doon sa doom di nga jóg, doo xaar ku ñu koy wooteel wallu. Woot wal dafa jot nag. Tey damay waxee sama xol, ndax dama xam lu ci nga ñàkk ba feebar bëgg a faju te amuloo ko. Dama ko dund, xam ko. Ñi ci mën def te Yàlla tax, def leen te Yàlla tax. Bu leen xaar état Sénégal, ndax seen état Sénégal day seetaan. Bi mu fi dalee Taïb Socé, ñëpp a takku doon benn say. Lu waay am ci bonne volonté yi ci Sénégal, ci Europe bi, fépp fu waay nekk, dangaa jël sa dërëm ak sa ñaar dërëm dajale ko, ñu dimbalee ko xale bi mu faju ji. Ngi lay war a suuli ci jëmmi Seydina Muhammad. Def leen te Yàlla tax ci xale bii, méritowul lii. Man duma dugal mukk photo mi ñaaw yi, parce que bu ma ko xoolee sama xol day nekk. Moo tax ma xool ci TikTok am photo bi gën a rafet, ma def ko, xam ne lii nii nii la war a delluwaat mel, delluwaat ci njabootam, delluwaat ci biir société bi. Te war ñun société bi, ñun ñëpp, en commençant par man, kenn ku ci am sa dërëm ak sa ñaar dërëm nga def ko ci, bañ cee xaar état, ndax état bu ko mënoon def na ko. Bu ñu ko yéene woon faj, faj nañ ko bu yàgg, fajuñu ko. Kon ñun doomu sénégalais yi nañu faj suñu doom, ñu takku si nekk.